Asalaamaaleykum chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV, maa ngi leen nuyu di leen ziara. Man Soxna Aïdara maa dellu siwaat seen beneen numéro activité domestique. Ba tey maa ngi dans la région de Thiès, quartier bu ñu naan Jaxaw, fas yéene fii dalal sama ndaanaan bu mag boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci digg Jaxaw gi. Du ma def lenn lu dul ñu ànd ci biir découvrir ndoo ko, wax ñu lan mooy plat du jour am ak yenn anam la koy toggee. Topp leen ma ñu dem.
And the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you're my forever, my baby. Comme ma xool ci yow mere ma.
Ah maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay.
Tey nag ñun waa AG Pro TV ñoo la seet si woon suñu biir émission activité domestique. Léegi nañ la bàyyi nga wax ñu tur bi ak sant bi ak tey lan mooy sa plat du jour bi ñu fas yéenee indil. Yaa ngi nii, yaa ngi jàkkaarloog mbokk internet yi.
Waaw, jërëjëf waa AC Prestige. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant ci ñëw bi ngeen ñëw taamu ma ba seet si ma fii.
Dëgg la.
Ñëw fekk si ma sama biir kër. Sant naa leen ci, gërëm naa leen ci. Tey nag baasi salte laa leen bëgg a toggal rek. Waaw, baasi salte, xale yi sax xamuñu ndax boo waxee baasi salte dañuy defe ni baasi gerte la, mais baasi salte mooy baasi cere tamxarit.
Ah.
Cere tamxarit, ñun mag ñi njëkk ñi baasi salte lañ ko daan wax, mooy baasi cere bomb boobu. Baasi salte lañ koy wax ñun.
Moom la tuddoon.
Waaw, noonu la, ñun noonu lañ ko tuddee ñun mag ñi ñun.
Woon.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, tamxarit jotee ñu ne sama ku ci dàqale baasi salte rek. Waaw.
Ah.
Ñun baasi salte lañ ko tuddee.
Nga tuddee.
Waaw, soo tey moom laa leen fas yéenee toggal nag. Baasi salte bu amul morom.
Dëgg la.
Waaw, bu cosaan.
Mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo. Man sama maman bi daal, macha Allah, anticipé na tam xarit bi. Maman bi tey baasi salte la ñuy indil, maanaam mooy cere bomb, cere tam xarit. Maman bi daal, maman yow daal AG Pro TV ak mbokk internet yi, xam naa ñu ngi lay félicité ndax bëri naa ci classe yoo xamante ne moom xam naa ne cere ji moom day naan mère commandel ma ci koñ bi. Lay Waaw, voilà, tey nag di nga dimbali ñu bari.
Am na. Dëgg la.
Waaw, tey moom bu ñu defee cere tam xarit bu jaar yoon, ñëpp dinañ ci jël leçon. Avant tam xarit bi, defe naa c'est dans moins de 2 semaines la xanaa.
Waaw, une semaine sax xanaa kay presque.
Ah,
2 semaines, waaw, suppose 2 semaines daal.
Ah, kontaan nañ ci lool nag. Kontaan nañ ci lool ndax def nga lu am classe nii. Ah, fas yéene dem marché. Ah maman, ñun daal bëgg nañ la, AG Pro TV daal bëgg nañ maman.
Waaw, ñun daal, man daal maa ngi ci lii rek, cosaan rek. Lépp luy cosaan ci laay dox, ci laay dox guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag dinaa woon xale yi nan la ñuy toggee cere yi tamxarit.
Léegi yow da ngay jënd sa cere sachet wala da ngay wallu sa dugub? Won ñu détail, surtout araw mooñ beeg yooyu.
Déedéet, du ma jënd sachet, ndax sachet boo ko jëndee sax mën na xajam. Da ngay jënd sa dugub, sabati ko ba mu set, xooj sa mboq. Waaw, boo xoojee sa mboq, boole bu ko boolee nag, booy wol da nga koy teg mboq mi, wol mboq mi, wol dugub bi. Boo paree soo ko mélange. Waaw, toog nag lal sa basang. Waaw, toog indi sa ndox daal di mooñ.
Dëgg la.
Indi say tame lay ba muy kii nga fokk ko. Xamu leen fokku de.
Xamuñu ko.
Waaw, gone yi xamuñu fokku, saddu ngeen koy wax yéen.
Ma mbokk internet yi, maman bi daal tey daal macha Allah danañ indi loo xamante ne te xam naa ne bëri naa ci ay moromu jéeg yoo xamante ne xamuñu nu ñuy kii defaree cere tam xarit, ak rawatina nag ay mooñ ak détails yeeg yu commandé rek la ñuy def. Maman commandel ma 2000, maman commandé. Jéggi nag tey moom fu mu ne nii dañuy defar suñu cere ba mu baax, togg suñu soos. Kon nag maman, xëy na dañuy daal di jóg dem marché balaa moo gën a naaj.
Aywa.
Topp leen ñooy yéen, détails yëpp ngeen di am.
Lépp ngeen di am.
Gis naa nga teg këll bi ci leket bi tamit.
cosaan Li mooy leget, leget mooy cosaan. Ca maam ya moom la ñu xamoon.
Dëgg la.
Waaw, mooy lawal kër. Kër bu leget amul, dañu naan seet buy wàcc sax leget la ñuy natte ay loxo.
Dëgg la.
Waaw, kon nag kër cosaan, leget moom cosaan la. Léegi nag xale yi moom xam nga ko rek, danoo bàyyi sunu lépp. Waaye tey moom dinaa leen won naka la ak nan la. Waaw, ba xale bu nga xam ne bii yaa ngi ci sa biir kër nga mën a jël exemple ci lii ñuy def.
Dëgg la. Kon mbokk internet yi ñoo ko déggandool, leket bi jéeg ji ba tey conseil bi jël leen ko.
Mu ngoog.
Dee leen gàddu leket di dem marché, Day law, ndax boo nekkee seet bu ndaw, seet di dugg si sax dañuy natt sa loxo ci leket.
Dem marché. Waaw.
Kon luy law la. Ñun nag dañuy jàngal lépp. Ñun daal ñoo gàddu tubaab bi nag, mais nañuy jël maam yi.
Waaw.
Duñ def leen lu ñu dem marché, benn détail du raw incha Allah.
Waa kay, aywa, ñu dem marché.
My baby, I think you know me and I know you too, my baby. Come to find the love I got for you, my baby.
Baby, ku ma xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mata. My baby, baby yow la. Baby yow la. You my sugar bella. You my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby yow la. Baby yow la. You my sugar bella. You my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh, nga ma ma la raw, leer na ma léegi. Leer na ma ne soo demee man du ma ne biir na ma léegi. Biir na ma ne mbëggeel rek a ka fay, leer na ma léegi. Sama xel du jóg ci yow bi nga demee, li ma yëg firndeel na ma léegi. Fi nga féete bee ci man dellu sil gaaw ñëw ñu nekk. Gis nañu nekk lu ne ñu daj ko.
Ñoo ngi nii marché.
Ani jokkeel kii bi, jokkeel tamaate.
Waaw, takk nañ masque de, takk nañ masque ndax corona bi mooy loolu. Nit ñi dañoo war a di sàmm sunu wérgu yaram, sàmm wérgu yaram ñi ñu dendal. Masque yi moom c'est très important, surtout dans les marchés. Il faut obligatoirement ngeen takk seen masque. Ñu ngi nii di ndugg nag, fas yéene ndugg suñu ndugg bu suufa dupa.
Ban jokkeel mooy ban magi moo neex nag? Man xam nga toggatuma léegi. Yow ma yéen seetal ma bu neex ci magi yi.
Masi moom moo tane ci kii yi.
You my sugar bella. You my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh.
Aywa.
Chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV, dem nañ marché ba ñëw, daanaka dugg nañ suñu ndugg bi, macha allah. Ndugg mi moom vraiment, yaay boy, ndugg mi moom vraiment macha allah.
Waaw, ndugg mi moom, ndugg mi yëpp rafet na, jaar na yoon. Waaw, lii dem ci cere baasi salte yëpp. Waaw.
Waaye yaay boy, boo ko xawoon nga maa réeral, ndax defe naa ne bee am tege-dege bi la ñi si def ñebeeg yooyu keccax mooy baase salte bii cere bombul nit ñi am tendance di ko waxee.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Yéen waaw, yéen waaw, moom ngeen koy waxee rek.
Waaw.
Ñun nag, ñun mag ñi njëkk ñi, ñun nag mag ñi, ñun cere baasi salte la ñu xam. Waaw, baasi salte bu dee tamxarit, baasi li ndugg mi nii ñu fas yéenee togg tey mooy woon gone yi ni baasi salte nii lañ koy toggee. Ndugg mi itam nii lañ koy nduggee. Te buñ demee ba ci biir di ngeen gis affaire yi ni ñuy defee ingrédients yeeg yëpp ci biir. Li waa
Gis naa tamit nga teg wal bi sawet.
waaw.
Wal bi daa mel ni deux tons la, lee di weex ci kaw ak lii dugub bi la lee.
Lii waaw, la mboq bi la.
Waaw, ah ok.
Lii dugub bi la waaw. Danga koy boo koy wol da nga koy berante, mais boo wolee ba pare da nga koy boole. Boo paree bala ngay kii nga jaxase ko. Mu nekk benn.
Moom nga fas yéene ñëw ara
Moom la ñu fas yéenee def cere, moom la ñuy mooñ. Yéen araw ngeen di wax, araw laax lañ koy def, mais cere dañ koy mooñ.
mooñ. Ah ok.
Waaw, dañ koy mooñ. Waaw.
Léegi nag mbokk internet yi nag gisoon na dem nañ marché, yebbi nañ suñu dugg. Léegi dañuy bàyyi suñu maman mu dugg simmeeku, ñi daal di jublu si togg bi, incha allah.
Waaw, soobee Yàlla.
Chers amis internautes, vous qui nous suivez, fu mu ne nii jóge nañ marché, dara échappé wu leen. Maman bi dem na simmeeku. Fu mu ne nii daanaka mën nañ ne commencé nañ togg bi. Yaay booy, foo toll ni?
Léegi ne maa ngi ci mooñ bi ne, waaw, maa ngi ci mooñ cere ji. Ci laa toll nii.
Mën nañ ne daal togg bi daal commencé nañ ko, cere ji daal songu nañ ko.
Commencé nañ ko. Waaw, song nañu cere ji moom. Ñu ngi ci kawam. Waaw.
Waaw, kon boox gars yi gis leen maman baa ngi nii di mooñ cere ji. Chers amis internautes, jéeg ju ndaw ji yéen lay waxal, bàyyi leen commandé ay cere te def lii mère bi di def. Waaw, jënd leen seeni dugub, xooj ko ba mu kii, ba mu gajaf, ngeen sebet sebet leen ko ba mu set, yaax ko, yóbbu ko machine wal ko, Ngeen ñëw mooñ ko, tayal leen ko seen bopp ba pare doog a teg seen sauce. Maman bi lu muy def ni c'est très important, yor ay lekketam aussi teg ci. Leer na ma am na jeune fille yu bare yoo xam ne jeeg ju ndaw mënoo leen mooñ. Maa ngi nii nag sauvé naa leen, dégg nga, sauvé naa leen. Maman lay wax ak jeeg ju ndaw joo xamante ne dañuy commandé cere.
Xanaa ñu dellu si rek ci cosaan. Commandé cere daal moom mooñal sa bopp te so bu njëkk sax dañ daan soq, mais léegi comme soq amatul da ngay dem jënd rek. Yomb na, da ngay ñëw jënd bees ba mu set, daal di sebati mooñ. Xam bu ko defee nga am sa cere ju neex joo xam ne du xajam, du def dara.
Ah dëgg la, c'est très important, jar naa bàyyi xel. Waaw, mooñ bi moom fu mu ne nii moom.
Mooñ bi moom nii rek lañ koy defee. Waaw, yomb na. Waaw, danaa ko mooñ moom yomb na Yàlla. Waaw, ah yomb na ci ñun mag ñi de, waaye xale yi dañ ko dul nanga jàng. Buñ ko doon jàng man ko, lii ku ko xool rek da nga koy daal di man. Bu la neexee bu dee cere yàpp la da nga koy def cere ju dijj. Waaw.
Kon cere ji par qualité la, par catégorie la daanaka.
Cere baasi salte day am, day xaw a dijj tuuti.
Day xaw a dijj tuuti.
Waaw, day am doom, doom bi dëgër. Waaw.
Léegi ban mooy gën a dijj bu baax?
Ah, gën a dijj bu baax, yow yaa koy seet rek, yaay mooñ di xool. Xam nga lii bu fekkee ne bàyyi naa ko nii, wékk ko nii. Wékk mooy def nii nii, lii mooy wékk.
Ok.
Lii mooy wékk. Bu ma ko commencé woon def nii, cere bi dina sew. Waaw, léegi nag dama koy notaat, xam nga not, parce que mooñ doo ñëw rek daal di def ndox yëngal. Mooñ dafa am yoon, da nga koy bës def ko nii, boo ko bësee jaarale ko ci kaw leget gi, loolu mooy tax mu am doom.
Cey xam-xam, xam-xam a ngi nii. Man leer na ma daal, Ami Seck yoo lay waxal mënoo lii, jëlal këll gi nga dem meen Njaay mu jàngal la mooñ, leer laa la wax. Waaw yaay booy, li ngay def nii nag nu mu tudd?
Lii mooy saddu. Boo mooñee ba pare, bu bëggee sa cere dëgër, danga koy faddu saddu. Waaw, lii la ñuy wax saddu. Bu ko defee loolu mooy dëgëral cere ji.
Waaw, lii kay yaakaar naa ñu bëri mënuñu ko de, sama classe gi ak jeeg ju ndaw ji. Te am na solo lool ci mooñ.
Cere moo ko téye. Waaw, moo ko téye, moo lay may doom bu rafet. Waaw, bu dëgër. Kon nga daal di yóotu sa bool, indi sa tame sànqal. Boo indee sa tame sànqal la, bii tame sànqal la, dafa tame cere baa ngi nii, cere bu ñor dafa am ak cere bu ñorul.
Tame sànkal bu ñorul, tame bi tame bi yëpp bu ñorul bi boo ko xasee ba tay ba pare bee nga koy lay.
Bii mooy bu ñorul, bii mooy tame cere bu ñorul. Waaw, mooy tame sànqal. Bee nga koy laye léegi. Waaw,
Kon chers amis internautes, c'est très important. Ñu ko mën moo bi nu mu tudd ni nga def noonu.
saddu.
Ok, jël leen leket di ko répété, parce que damay ragal am ñu koy def këpp seen cere ji. Da ngeen di jël leket jéem koo répété avant ngeen di pratiquer kii bi, dugub bi ci sunguf bi ci biir, dégg nga. Te am na ci solo lool nag, nee na moo téye base kii bi, parce que mooy tax doom bi sec, nga am doom qualité doom bi nga bëgg. Am na ci lool solo lool. Kon nag man daal tamxarit bi anticipé la, tamxarit anticipé la. Fu mu ne nii bu leen dara échappé, lu leen échappé si cere rek dugg leen AG Pro TV ngeen tapé activité domestique, dara du leen raw ci cere ji incha allah. Di ngeen demal seen bopp, engagé wal mooñ, togg seen soos, lépp impact incha allah.
My baby, come to find the love I got for you. My baby, je t'avais promis you my you forever. My baby, come xool ci yow mere ma be. Ne woon gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mother. My baby, baby yow la. Baby, yow la. You my sugar bella. You my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number, number one now, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby, yow la. Baby, yow la. You my sugar bella. You my sugar bella.
Yaay booy, fuñ toll ni?
Mu ne ñu ngi toll ci tey suñu cere.
Ci tey léegi lii nga def ni ci bool bi ni xooyal ko moo
Waaw, lii ma xooyal nii ci bool bi, lii moom la ñuy teyee cere ji, sunguf la. Waaw, moo gën a gaaw ci tey cere, bu ko defee du fuset, du def dara.
foo koy def, maanaam diggante inde bi ak cin li.
Waaw, moom laay wërale ci inde bi. Waaw, moom laay wërale ci inde bi.
Ah, au lieu de morceau tey kay à la place sunguf bi nga ciy def.
Lii mooy à la place bi. Waaw, lii mooy, waaw, lii moo ko remplacé. Léegi nag maa ngi toll ci tey.
Ah ok, cere jee ni nii.
Waaw, cere jaa ngi nii. Léegi nii nga ko ciy defee rek.
Lii dina jàpp te sa cere dina suus.
Wala rek, ndax xoola rek, dana jàpp, sa cere dina suus te moo gën a gaaw. Jaaree ci yoon.
Ñun dañuy jël morceau rek daal di koy wërale noonu rek, am lu ñu bëgg, mais par contre système bi amoon na.
Waaw. Système bi am na, waaw. Man nag ci système bi laay dox boobu ba tey. Même sama kër sax nii laa koy def tey mooy.
Boobu ba tey ci ngeen da cey mag. Cey mag yi, xool leen, à la place de morceau taykaay daa jël sunguf xóoyal ko ba mu xaw a pate, moom la taf ci roboor yi, te nee na cere ji dina suus, dina am qualité bu mu bëgg. Kon ñun daal jàng suñu jàng daal des na daal, chaque jour dañuy jàng.
My baby, I think you know me and I know you too, my baby. Come on to find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you're my forever, baby.
Dina maase, waa defal rek, dina maase.
Come mabe.
Tame bi rek mooy génn ci cere bi ñu bëgg, tame yiréet bi.
Ne wanna gonna be like your father, Chilane amore. Take care of you, nga mel ni my mother, my baby. Baby, yow la. Baby, yow la. You my sugar bella. You my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby, yow la. Baby, yow la. You my sugar bella.
Chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV, émission bi mën naa ne dugg nañ ci deuxième partie bi. J'espère que dara échappé wu leen. Dugg nañ première partie bi, tay nañ suñu cere, defar nañ lépp, dara échappé wu leen. Rusi nañu kii, nu mu tudd sax, saaf nañu suñuy ginaar. Maman ngi nii toll ci dagg tamaateem. Waaw maman, nag ci deuxième partie émission bi dinañ waxtaanaale tuuti. Nga baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi, mbokk internet AG Pro TV lay seetaan.
Waaw, man Rama Ndaw laa tudd. Waaw, dëkk Jaxaaw. Waaw, Rama Ndaw laa tudd, dëkk Jaxaaw. Waaw, kontaan naa ci seen ñëw bi ngeen ñëw ci man tey ak ci AC lan seen tur bi nag, xam nga ne AC Pro TV.
AG Pro TV.
Waaw, kontaan naa ci trop, waaw.
Waaw maman, waa AG Pro TV ñoo la gën a kontaan vraiment ci disponibilité bi ak yaatal bi. Léegi dañuy baal fàttali ñu fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga cosaanoo, maanaam ci gàttal.
Waaw, man fii Jaxaaw, fii ma leen entré nii, fii laa juddoo, fii laa yarewoo, waaw, fii laa màggee, fii laa defee sama carrière politique.
Fii Thiès.
Kees gi, waaw, Kees Jaxaaw, waaw, fii laa defee sama carrière yëpp, waaw. Fii laa nekk ba nekk fi conseiller départemental laa fii mu nekk nii.
Ah macha allah yaay boy, mun nañoo xam ba xam jàng nga, bu doon jàng nga tamit français wala arabe, ban niveau nga am ci leen?
Waaw, jàng na arab laa gën a jàng nag. Waaw, français moom dama ciy débrouiller rek, waaw, yàgguma ci noonu, mais quand même mën naa ci wax sama soxla, lu ma ci bëgg a wax mun naa ko.
Ah c'est l'essentiel, c'est l'essentiel aussi. Alxuraan baax na, français baax na vraiment, te français baa ngi nii, alxuraan sax mooy luy mujj sax.
Mu ngi noonu.
Waa français bi sunu soxla àdduna rek mun ko rawale.
Mais français bi aussi dinaa ci wax sama soxla parce que maa ngi ci nekk conseiller, waaw, di ci def, waaw.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Présentement nii ban activité ngay def?
Activité bu man, activité de travail wala lu may liggéey man.
Waa looy liggéey présentement?
Waaw, nee naa la man si conseiller départemental Thiès fa laa nekk.
Conseil département bu Thiès. Ah macha allah, macha allah, macha.
Waaw, man maa yore commission culture foofu.
Commission, ah commission culture.
Culture, waaw, maa ko yore.
Yor na commission bu am solo. Culture ku ciy dox développement réew fa la nekk, koom-koom réew fa la lépp nekk ci culture. Macha allah, yaa ngi ci domaine bu important yaay booy.
Vraiment, vraiment.
Fu mu ne nii looy wax sa moromu jigéen ñi?
Ah, sama doom yi dama leen di wax rek ñuy jéem a góorgóorlu di xam fàttaliku cosaan, Ndax cosaan dafa am doole. Waaw, lu ñu roy roy tubaab bi, waaw, nañu fàttali ko suñu cosaan, parce que Cheikh Anta daf daan wax naan ah ku boo bàyyee sa làkk, làkk boo dem da nga koy jëggaani. Waaw, nañ continuer ki suñuy làkk, di continuer ki suñuy régime yi ñu war a lekk. Waaw, suñu maam yi cere laax la ñu xamoon, laaxu caaxaan, laaxu bisaab. Waaw, ñu di ko def te loolu dafa baax ci nit. Moo taxoon wér gi yaram gi bari. Waaw, feebar yu bari yi yëpp ñu lekk gu bon gi ñuy lekk rek la moo ñu ko yóbbee. Waaw, kese.
Waaw, dëgg la yaay booy, yow ku la xool xam ne ku teel a mun a togg nga, macha Allah.
Waaw, loolu moom am na. Waaw, man sama maama ma yar, daf ma teel a jàngal liggéey. Waaw, lépp luy liggéeyu jigéen moom, macha Allah, mën naa ko.
À peu près ñaata at?
Ah, man bi may am 15 ans maa ngi liggéey bax, parce que bi may am 15 ans sëy naa.
Ah bon, am na solo, am na solo. À l'âge de 15 ans nga sëy, mariage forcé la woon wala mariage arrangé wala yaa bëggante woon?
Non, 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 pas mariage forcé. Déedéet, amuñu mariage forcé, man maa bëggante woon sëy. Waaw.
Yaa bëggante woon nag alaaji bi.
Waaw.
Ah.
Ñu sëy.
Ngeen sëy.
Waaw, am ci suñu njaboot.
Macha Allah, boobu léegi ñaata at?
Ah, 40 ans de mariage.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah, 40.
Année ren mi ngi ci troisième année bi mu génnee àddinaam ak àddinaam.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf fooyam ci kawam, saraxam yàgg seen loxo. Ah, c'est très important, 40 ans de mariage de nos jours, c'est pas facile vraiment. Nit ñi dañuy dellu ci ginnaaw, dem roy ji sunu maam yi, dem roy ji sunu maam yi vraiment. Waaw, ëpp vraiment. Waaw, am na solo lool. Léegi yow aaw ngaw wala ñaareel?
Man ñetteel laa woon.
Ñetteel?
Bi may marié ñetteel laa woon. Faale wu ma woon aaw yi de. Waaw, sama aaw bopp laa woon ci sama kër. Waaw.
Ci boobu fu la sa aaw bopp nga te yow ak sa aaw beeg ñaar bi yëpp dina bokkoon benn kër?
Non, non, man bokkuñu woon benn kër. Waaw, ñoom ñu ngi seen kër Dakar, man maa ngi fii sama kër Kees.
Mais quand même am nga maîtrise boobu, gérer ko ba 40 ans ba Yàlla def seen borom kër wàññeeku.
Waaw, wax dëgg Yàlla, sama doom yi mag yi yëpp ci mariage bi la ñu nekk.
Bon conseil nga war a mën a jox xale yi yeeg divorce yu bare yeeg te woon yéen boo seetloo seen condition de vie favorable woon, maanaam opportunité yi jeunes yi am léegi bare amootoo leen ko. Jeunes yi duñ fóot seen waañ yi, daanaka léegi jigéen ñi di daggatuñ sa soble, lépp marché lañ koy daggale te solidification mënul am ci mariage. Man conseil nga leen mën a jox?
Ma ni léegi xale yi sëy fa sëy bu facile la ñuy sëy. Ñun de suñu sëy dañ daan, dans le temps ñun dañ daan jóge fii dem taxani, dugg ci àllu kii bi, àllu carrière bi, taxani ñëw, ku ci ëppale lobb mat mat lañ daan toggee. Amuñu woon robinet, dañuy dem di rooti ci robinet public yi, di ñëw di sotti ci suñu ndaay. Waaw, ñi am ay dépense 100 francs.
100 francs.
Daan am dépense parce que boobu ki yàpp kilo 50 francs lay doon jamono yooyu. Kilo Libre 25.
Libre 25.
Waaw, tegale jën yi da ngay gis xaru bopp ak tëll, nga am ko ci 5 dërëm dans les temps. Waaw, nga ñëw te di nga ci togg di 100 francs yooyu, di nga ci togg, togg ci añ, togg ci reer.
100 francs yooyu.
Jëm cee wut ataaya sax joo jox àllaaji ci jamono yooyu.
Très important lu ñu wax nii, loolu moment yooyu noonu ak moment yi nii, yàpp yomb, supposons dawal yomb, lépp yomb.
Ca jamono yooyu. Waaw, jamono yooyu yëpp yomb na, mais ñii seen jamono neex na. Waaw, gaz baa ngi, ndox maa ngi nii. Waaw, duggi marché ngay ŋàbb sa pañe dem yéeg ci voiture bi, diggante fii ak marché sax duñ ko dox. Waaw, te ñun diggante dañu daan yenu suñu leget yi, dugg ko ba mu fees, téeñu teg ko ci ko bopp bi, yaa ñëw. Waaw, fi mu ne daal.
Ban conseil nga leen war a mën a jox nag?
Ñu góorgóorlu muñ ci seen jëkkër yi, muñal seen jëkkër yi, te xam ni kat seen àddina, seen jamono neex na. Waaw, metti ñun ci jamono yu njëkk yi dafa metti woon, mais ci jamono jii ñu tombeel neex na. Nañ góorgóorlu muñal seen jëkkër yi, ku ci naxal sa jëkkër rek di nga am li nga bëgg. Waaw.
Dëgg la, am na solo luñ maman bi wax, ku ci naxante sa jëkkër di nga am li nga bëgg. Kon nañu yokk muñ, yokk góorgóorlu. Vraiment dara yombul, sëy jaamu Yàlla la, te kuy jaamu Yàlla ku ne nga war a def te Yàlla tax. Mbokk internet AG Pro TV, gis nga lu ñu sunu maman bi indil tey. Maman, waxtaan bi mënagul yem foofu.
Oh, yeah. Oh, my My forever, my baby. Kuma xool ci yow mere ma be. Ne woon gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mata. Baby, baby yow la.
Baby yow la.
You my sugar bella.
You my sugar bella.
You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby.
Baby
Baby yow la.
Baby yow la.
You my sugar bella.
You my sugar bella.
You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby.
Waaw, chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV, bon, ñu ngi nii, dem nañ marché, dara raw leen, togg nañ ba togg bi yemb, dem nañu sangu ji. Léegi nag ci yekk lañ toll ak dégustation. Invité d'honneur yaa ngi nii toog. Yaay boy, ma bàyyi la nga wax sa mbokk internet yi lay seetaan suba ba tey. Waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek. Dem nañu marché, ñëw nañu, taal nañu. Yekk daal ñu moo ñu dese, bomb nañ suñ cere. Li ci war a dem yëpp dem nañ ci. Léegi daal dañuy yekk, suñu invité yaa ngi toog, ñii ngi ci salle bi, ñii ngi ci véranda yi di xaar. Waaw, li fi mu ne dañu war a seppi suñu ndawal. Waaw, génne suñu cere, commencé séddale.
Ñu daal di gis différence cere yi démb ak cere tey.
Waaw, ñu xool cere yi démb ak cere bu ñu mooñ ak cere sachet ba xam ban moo ci gën a neex.
Kon bàyyi, kon mbokk internet yi ñoo ko gisandoo. Léegi dañuy daal di jóg jublu ci yekk bi. Invité yam am maanaa yooyu tey ñoo ñu defaral différence cere tey ak cere démb. Kon nag nañ jublu ci yekk bi.
Teel micro bi.
Yow bii daa vide. Def nga ko baase salte mag, teg nga ko ci yoon ndax légumes yaa ngi nii intact, macha Allah, benn tasu si.
Waaw, loolu moom, lii moom yëfi mag la. Waaw, dara tasu ci, benn taqale ko ci morom.
Te malgré da nga reçu woon sa pomme de terre bi, saaf ko pour mu am couleur bu rafet, mu ngi nii, mais ba tey taxul mu tas. Genre da nga ko bërëng daal. Cey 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 man mag yi, cey mooy mag yi, chaque jour ngeen jommal ñu.
Ñun waaw, ñun mag ñi rek. Waaw, dañoo yor suñuy ñelaju di ko wan gone yi, gone gu nangoo dégg nag di nga def mu baax.
Kon gone yi nag nangu leen dégg nag, ni ma leen xoolee ñi nangu dégg ngeen doon, nangu leen dégg ndax ngeen def ba mu baax, macha Allah. Léegi bu ñu boo seppee nii ba pare, après ci la ñuy daal di séddale.
Léegi daal di commencé séddale. Waaw, ñu daal di commencé ñeex nag.
Ah, gars yi commencé def différence nag cey cere démb.
Ñu daal di lal basang yi nag. Bu ñu bëggee ñu def lal ko basang yi, bu ñu bëggee
Yow doo def table à manger, mu tax doo def table à manger?
Table à manger dafa xaw a tubaabe ba mu ëpp, nan ko def yëfu wolof rek. Nan lal basang yi, lal kii napp yi daal di génne. Bu njëkk sax napp amul, dañuy lal basang yi rek def ci, mais léegi xam nga civilisation bi.
Ñëpp riig si suuf, raxas seen loxoy dugal.
Seen loxo nu wut raxasu, kuddu sax raxas naa ko, waaye damaa wut raxasu taaj.
Ah.
Waaw.
You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby yow la.
Baby yow la.
You my sugar bella.
You my sugar bella.
You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh, nga ma la raw leer na ma léegi.
Rebonsoir ses amis internautes. Fu mu ne nii daanaka mën nañ ne émission bi tire à sa fin, yegg si na si cappaandaw gi. Umpale woo leen dara, échappé woo leen ce matin jusqu'à présent. Fu mu ne nii yekk nañu sunu cere baase salte bi, maman, comme tu l'as dit. Léegi nag ci dégustation lañ toll, invité na ay am di jàmmam ñi ñëw def différence, wax ñu cere ji, cere yi démb ak cere yi tey ak cere bu doon togg bi jaar na yoon am déet, fa lañ toll. Yaay booy, nañu bàyyi nga ubbi plat bi.
Waaw.
Sa am di jàmm yi dégusté, ñu la war a defaral différence.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kon nañ ca dem.
Bismillah.
Waaw, kon nag plat baa ngi nii. Waaw, ci suba ba tey ñu ngi ci. Léegi nag mi ngi noonu, yéen sama xarit yi, sama am di jàmm yi ñëpp. Waaw, yéenay seet daal ba xam affaire bi nu mu demee. Waaw.
Kon ay ca leen, bisimilah.
Bisimilah, aywa.
Mu ne nat bi.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, daaw moo ñu toggal cere ji, fekk ñun mag sama rakk jee ñoo fi nekk te wéruñu. Munoon naa dëpp cin li, bu mënul woon lii kon du ko def, waaye lu mel nii la def tam xarit. Wóor na Yàlla, ku toggul mu togg, togg rek lay def. Domadaa maafe foo ko woo mu wuyu la, day togg ba mu neex daal. Waaw, comme ni ma ko waxee, dama koy gàttal rek, di ko ñaanal daal fan bu gudd ak ànd ak wér, Yàlla ñu dund ba koy teeru mu jóge yoonu Màkka.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko fi mu wér.
Am kontaan rek. Waaw, di gërëm soxna Aidara, ah, di gërëm suñu yaay bu ñaawul bii, mère Mandaw. Dëgg Yàlla kontaan nañ trop ci moom, ndax damaa ñëw wax ko rek, daanaka amul sax 3 fan, mu ne ma: "Yow sama doom nga, sama lépp nga. Boo ñëwoon sax, boo xëyee ñoo wax ma ko, dinaa xëy dem marché." Dëgg Yàlla ma am kontaan trop nag. Waaw, di ko ñaanal nag, di ko ñaanal, di ko damaa kontaan ba xaw ma sax li may wax. Waaw, di nuyu Aïcha nag, Aïcha Garba borom AG Pro TV. Waaw, di ko ñaanal nag, Yàlla ubbil ko ay xéwal, ñu dund ba mu am ay télé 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 ci barke Seydina Mouhamed. Waaw, Yàlla mun, Yàlla na ko Yàlla def. Mu ngi noonu.
Chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV, j'espère que tey sunu reine du jour bi lu mu leen won suba ba tey satisfaire na leen ci cere tam xarit bi am anticipé. Bon, dem nañ marché araw, mooñ nañ sunu cere, def nañ ci sunu laalo seen kanam yëpp ba ngeen gis ñu jublu ci sauce bi tamit, détail bi dara échappé wu leen. Plat bi nag, ku ko bëgg na nga dugg AG Pro TV, di nga ko am, nga waajal sa bopp ci tabaski bi, yaay booy.
Ci tam xarit.
Waaw, ci tam xarit bi, yaay booy, loo am fu mu ne nii li nga war a gërëm say nit ak sa dernier mot ak li ngay waxal waa AG Pro TV.
Waaw, waa AG Pro TV daal maa ngi leen di ñaanal rek yokku ca kanam. Yal nañu dund ba ubbi ay télé télé télé. Waaw, nii ñu ko commencé, fi ngeen teg seen tànk noonu la, góorgóorlu rek mooy tax a doon góor. Sama dëkkandoo yi nag, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, sant sama goro yëpp ñoo jàpp ci liggéey bi. Waaw, ñëpp a jàpp ci liggéey bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal borom télé bi. Lu mu mën ren, yàlla na mën déwén lu ko ëpp.
Amiin.
Waaw, yéen ñi nga xam ni yéenay ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, yal na leen Yàlla yokk, ndax bu yokkoo rek ngeen yokk. Waaw, moo tax buñ ko ñaanalee rek, yéen ñëpp la ñu boole ñaan bi. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Nu super ba nu mu tuddati?
Super dupa.
Super dupa.
Waaw.
Waaw.
Togg nga cere tam xarit Bu super dupa.
cere ji daal a ngi noonu. Ku bëgg a togg cere tam xarit ju neex daal, ni ñu la ko wane ca commencement ba ca début ba ba ci fin bi, nii rek lañ koy defee ñun mag ñi.
Dëgg la.
Asalaam.
Ah, chers amis internautes, gis ngeen ni maman témoignage vraiment bu nice bu mu indi, waaye maman duñ la bàyyi noonu nga dem. Léegi AG Pro TV dañ ñuy may soit lépp wala taasu, xaaral rek, waaye foog nga may ñu dara, may ñu dara, may ñu bonus.
Ñu may leen bonus.
Waaw.
Ci taasu wala léeb wala la.
Boo ci indi rek bëgg nañ.
Ah.
Waaw.
Ah, man dama mën a taas.
Nañ la dimbale nga taasu.
Ku mën a taasu?
Ok.
Coupé. Waaw ko coupé.
Ah.
Koy waxee baaxu waay boppam. Bonogu waay boppam.
Ay ca aw leen.
Boo guddee fon xam ca dara, baaxu waay boppam. Bonogu waay boppam. Boo guddee fon xam ca dara, baaxu waay boppam. Fon xam ca dara, baaxu waay boppam.
Santal ñu ngay sant.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ni ma ko waxee woon rek, bàyyiwuma kenn.
E waay kuy fàtte démb baaxoo, ah, Rama gore nga, ñu tanga yaay boroomi, ah, dakul La ko lebal bul ko fàtte. Yaarama yaay, ñun duñu fàtte démb. Ah, kuy fàtte démb yow de gore woo. Ah, loolu dëgg la, teraanga yaay boromi. Ah, ko fàtte fàtte baaxul. Ah, lii neex na yaarama, lii neex na, lii neex na yaarama, lii neex na. Nga togg sa cere woo sa xarit, lii neex na, lii neex na yaarama, lii neex na, lii neex na suñu goro, lii neex na. Nga togg sa cere woo sa xarit, lii neex na.
Di jaajëfal sama caméraman bu ñaawul bi, Cheikh Silla ak Keita. Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier sama reine du jour bi tamit ci disponibilité bi vraiment ak sympathisme bi, macha Allah. Mention spéciale à toi, di la jaajëfal ne la naan aw ma sa fay. AG Pro TV kontaan nañ ci yow. Di jaajëfal man it sama famille, la famille de Serif Alati Aydara depuis la Casamance, di ziare Mariama Touré, toute la famille Touré, di ziare aussi Fat Cissé, aw ma fayam moom it, ak Aïssa Garba. Lu mu séntu YouTube bi, yàlla na dem ba raw Marodi TV, ba nekk ay télé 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 ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama waa kër Pastef jusqu'au bout, tonton Ngale, maa ngi leen nuyu depuis yow ba ci Binet, comme niñ koy defee depuis yow ba ci Binet, ci digg bi Sekk ndaanaan. Di nuyu sama maam Mohamed. Waaw, Pastef jusqu'au bout daal, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax a baax, dina wax kontaan naan ci yéen. Man mii maa ngi leen di jox dig daje beneen yoon, yeneen régions yëpp xaar ma, vous êtes tous concernés. Bi yoon maa ngi joxe dig daje beneen yoon ci beneen région ak ci biir de émission bi activité domestique. D'ici là, portez-vous bien.